Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm, mbokki internet yi di safo di seetaan Buzz M TV. Xibaar kii nga xam ne nag moo di Cheikh Bara Ndiaye moo ngi si dund diggante dund ak dee jamono ji ñuy wax ak yéen. Mu mekk loo xam ne metti na lool depuis ñu ko tëjee si kaso bi, moom Cheikh Bara Ndiaye mu dëkkee li nga xam ne moo di grève de la faim. Ba jamono ji nag feebar bu méttee méttee métti ma ngi ko dal si kaso bi. Mu nekk loo xam ne doy na waar lool. Moom Cheikh Bara Ndiaye, chroniqueur bi nga xam ne nag maa ngi ko doon defee fële sa wàll fajiri, doon def ay chronique yu ama ama amam solo. Boobu ba léegi nag ñu daal di koy jàpp, tëj ko si kaso bi, ba tax mu feebar fa feebar boo xam ne ma ngay metti lool lool lool. Beneen xibaar, kii di Barthélémy Dias nag moo daal di yëkkati ay kàddu di wax que ne nag comme nit ñi gars yi nag ñoo woote li nga xam ne moo di gatsa gatsa. Moom Barthélémy Dias sax nee na moom gëmul loolu, moom dafay woote daal ñu daal di waxtaan. Lu ni mel Barthélémy Dias daal di xamle léegi nii.